Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum mbokk yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Noo ngi fii ci Touba. Xam ngeen ne ñaareelu mbale mi nga xamante ni bi gannaaw gàmmu moom la njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall di amal fii ci dëkk bu sell bii di Touba, ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Mountakha, muy bu ñu gàmmoo ba noppi seetal dëkku Serigne Touba bi gannaaw màggalu Touba, waaye gannaaw gàmmu nu def ko nañ ko defe woon rek suñuy waajal màggal ngir buñ gàmmoo ba noppi mbalit mi nga xam ne moo fi desoon, rawatina nag màggal gi tam xam ngeen ne jaaykat yeeg gan yeeg yooyu mbalit yëpp la ñuy fas yéenee buñ gàmmoo ba noppi dellusiwaat ci mbalem Touba. Waaye ñu di ko dàkk nag at mu jot ci gannaaw màggaluk guddi ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall loolu nga xam ne Serigne Bassirou Fall Alxuraan moo ngi koy amal. Suñ ko màggale ba ca gannaaw suba ga ñu daal di nag songaat mbalem Touba mi ngir seeta dëkku Sëñ Touba bi. Waaye mbalem li ci gën a doy kéemtaan rek mooy dafa am roq yoo xam ne nag roq yooyu moom fenn melut ni ñoom. Benn mooy marché Ocass bi, ñaareel bi mooy gaar bi. Foofu dafay mbalit moo xamante ne bii saa buñ ci egsee rek faaw des na fa def ay fan wala ñu def fa ay waxtu yu baree baree bari. Loolu nag du ñàkk xëy na jëwriñ yi ñu taxawal danañu ci gën a mën a indil ay leeral wala ñu gën cee mën a indi seeni xalaat ngir nan la ñuy def ba diggante marché bi ak gaar bi li fiy nekk ci mbalit dafay bari trop trop trop. Dafay mel ne nag dëkku Sëñ Tuubaa bi seetal ko damaa jàpp ne kenn waru cee xaar kenn daal. Waaw, ndax loo xam ne loo ci seetal ñu seetal ko ci say bàkkaar. Maa ngi fàttaliku bis boo xam ne Serigne Mourtada Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne mooy defar jullikaay bii, ñu ànd ak soxna maam Issa Mbacke koroog bi nga xamante ni sama borom dogal na egsi nañ foofu, soxna yi bale ba lay lu wër jumaa ji, soxna maam Issa ne ko murid yi dama ànd ak ñoom di soññ, di leen soññ ñuy bale jumaa ji ak li ko wër di ko lay. Mu ne moom de fekk na Sëñ Abdou Lahad génn bis fekk soxna yi bale bay lay lu wër jumaa ji, Sëñ Abdou Lahad ne leen yéen ñii di lay dëkku Sëñ Tuubaa bi kenn du ci lay ëllëg yomal xiyam. Loolu nag moo egsi ci dëkk bi ci Touba. Kon loolu moom nit ñi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Baye Ibrahima Dia, yaa ngi ci waar wi ànd ak Serigne Fallilou Fall, jëwriñu Serigne Modou Aminta, jàkkaarloo caméra bi, borom caméra bi nee na nga jàkkaarloo ak moom. Lan nga ñuy indil ay kàddu ci mbale mi tey setal dëkku Sëñ Touba bi Baye Fall yi xëyee? Day mel ne nag Baye Fall yi rek a génn nag, ndax man wax dëgg wër naa boobaak léegi, waaye Baye Fall rek lay gis.
Di xam ne nag tey jii fii nga nu fekk, tey jii yaa ngi nu fekk ci marché bi ñaan gaar ba fi nga nu fekk. Waaye nu bàyyi suñu jëwriñ nag Cheikh Moustapha Falilou ca rond-point ba nga xam ne naka jëkk moom mooy gindi taalibe yi, mooy yónnee camion yi ak lépp loo xam ne soxla woon nañ ko. Loolu Cheikh Moustapha moom da koy yónnee jëwriñam jii di sëñ Fallou. Sëñ Fallou nag saa borom yàlla dolli na ko dimbali lool, ndax gaar bi moom daa mel ne dañ ko fa féetale, ndax njóobentaay xam nga tolloon na jamono yoo xam ne daanaka lu mat gàtt gàtt ñaari waxtu dana ko fa am, lu mat 20 camion dana fa jógee ci biir marché bi. Loolu nag soo gisee sëñ bi dàkk biir marché yi, xam nga daanaka marchandise yëpp daanaka ci biir marché lañ ko wàccee, diggante carton yeeg xollit yeeg bagage yeeg yëpp daanaka day nekk ci biir marché yi. Te loolu buñ ko fi jëlewul ak xet la indi goo xam ne gii xet googu yaakaar naa kenn ko mën a jëriñoo. Loolu nag moo tax sëñ Fallu jëwriñ ji saa su nekk bu ñëwee fii ci marché bi rek faw dana fi am ab diir boo xam ne bi day ànd ak mbooloo mi ruqoo ruq, day wax ne wëral leen ma foofu xam ne mbalit nekk fa rek nañ ko wër te génnee ko. Camion yaa ngi taxaw, waaye oto yu ndaw yaa ngi taxaw, wër leen fu ngeen gis daal ngeen génnee ko. Waaye loolu kon noo ngi sant di ko ñaan sama borom yàlla doolu ko ndimbal, doolu ko kattan baax a baax. Di ñaanal nag sëñ Muntaxa Mbàkke mu baax mi, ndax wax dëgg yàlla soññu na taalibe yi, ndax am nay kàddu yu muy wax yoo xam ne saa su ne ku ko dégg war ngaa jéem a góorgóorlu, ku dem ma dem, ku demul ma dem. Waaye lii may wax kat ñi bëgg a baax rek laa waxanteel. Kon ñi bëgg a baax ñoo war a góorgóorlu àndanteeg ñun ñëpp nu bokk liggéey Sëñ Tuubaa. Waaye xam naa ne dañ fi am jëwriñ joo xam ne ji nag xam naa ne faaw dama lay bàyyi ak moom, sëñ Modou Mbenda Badiane, ñëpp gën ko xam ci jàpp jaan ak defar jaan ak lépp, kenn ko ci nga xam, bokk ci waa kër sëñ Modou Mbenda. Te kër Cheikh Fall yi nekk fukki kër yi ak benn di Baye Fall, ñoom ñëpp ñoo bokk ñëw ci mbale mi. Loolu yaakaar naa ne boo noppee nga jox ay lam, yaakaar naa dañ cee sànni kàddu ñoom ñëpp mën a dégg.
Tubarkalla, jërëjëf Baye Ibrahima Dia ci kàddu yu am solo yi. Sama nijaay sëñ Modou Mbenda Badiane, ban yëg-yëg nga am tey ci Baye Fall yi génn nañ ñu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp ngir setal dëkku sëñ Touba bi?
Liggéey bi moom liñ ci yëg daa bare, waaw, waaye nag mbiram Cheikh Fall la rek, ndax dëkk boo xamante ni ku ne xam na ne Cheikh Fall moo ko gor, kon barab boo ko goree su fekkee dañ koo tilimal sa njaboot ñoo ko war a setal.
Kon saa su ne fu sëñ bi wootee ab liggéey, rawatina moom màggal gi jublu wala muñ màggalee ba noppi, buñ ko waree seetal njaboot Cheikh Fall ñoo ciy ne, ndax ñoom la war, ndax ñoo am barab bi. Cheikh daan wax na ah doom, Touba du dëkkuwaay, Touba barab bu ñuy jaamoo Yàlla la, Touba du dëkkuwaay. Daan na doom na boo demee ba mënoo ñàkk dëkk Touba nag, soo bëggee tuur ndox wala nga tuur bëgg a tuur dugub, nga dem ba ginnaaw kàddu baloo ji. Loola mooy seetal Touba moo war ñëpp. Sëñ Sidi Moxtaar mas na maa wax ci làmmiñam, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Modou Mbène mu ne ko Fall, mu ne ma yéen a ngi ci liggéey bi, yéen a ngi ci mbale mi, ñu ne ko waaw, mu ne ah sëñ Abdou Lahad mas na ko wax ne ko te bu magal sëñ Touba gi jub, képp kuy laabal dëkkam bi ku koy setal, suñu borom setal say bàkkaar. Kon loola suñu yaay ju baax ji sëñ Moussa Fall Falilou, ñu gën koo xam sëñ Moussa Mbar, dafa wax ne mbalitam Touba wërsëgu lew la. Kon nga xam ne kon ñi ciy sonn na nga xam ne seen bopp la ñuy defal, seen bopp la ñuy defal. Waaye nag dafay loo xam ne warteef la ci Baay Faal yi. Barab bi mag ñi wax nañ ne bi sëñ Tuubaa yebalee ñu fi yebaloon ci njëlbéen, sëñ ma roq bu saak sëñ Samba ak sëñ Amtu Jaxate ak ñu àndal, da leen wax ne leen nekkal leen sama dëkk bee, te képp koo xam te ni sama mbeddi dëkk boobu mbeddi Tuubaa miin la sa yaar du ma ko aj sa yaar, sa jaamu Yàlla, sa aajo du ma ko aj sa jaamu Yàlla, sa teraange àddina ak du ma ko teg sa ñaq. Nga xam ne kon Touba moom lii rek moo ci war, moo fi war. Nun Baay Faal ndigal dong la ñuy jëfee, ñun amuñu bis, amuñu waxtu, ndigal dong la ñuy jëfee. Ba ñuy bind, ba ñu moom di bind, sëñ Tuubaa taxoon mu binduñu, ndax loolu sëñ Musaa Ka wax na ko ca njëbbal ak Cheikh Fall ga. Kon ñun alali sëñ Tuubaa lañ, kon fu sëñ Tuubaa soxlaa rek dañoo bari dagg suñu yitte, suñu liggéey lii jàlleet ñoo ngi xaaraat leneen ndigal incha allah. Waaw, loolu daal mooy suñu yëg-yëg, di soññ suñu bopp, di soññ Baay Faal yëpp.
Xanaa suñu maamu de kon li nga xam ne moo ci suñu yëg-yëg rek mooy xanaa daal di delluwaat cosaan. Xam nga Cheikh Ibra Fall moom setal barabub Serigne Touba bu mu mën a doon fu Serigne Touba masaamu barab, Cheikh Fall moo koy setal moom. Ndax daa mel ni bokk na ci li leen lëkkale mu tàmbale ko ab liggéeyam ci digganteem ak Serigne Touba, mooy ba mu ko fekkee Mbàkke Kajoor, lu mu fa njëkk a def muy buub. Daa ne buub moom am Cheikh Fall ko moom ab cërama, képp ku koy def ci barabu Serigne Touba moom nga koy defal. Loolu lañ ci am ci yëg-yëg boobu. Ko joxee Baye Fall yi Touba dëkku Serigne Touba bii, ñu yëkkati li nga xamante ni moo koy setal teg ko ci loxol Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xamante ni moo fi taxawee. Maanaam nag am na ci loo xam ne nan mat naa bàyyi xel, ndax dëkke Touba maanaam tawfeex la, xaas la, du ko jóg am ko. Waaye nag nga dëkkee ko ba noppi nag sëriñ bi digle nii nañ ko setal, maanaam setal googee nga xëy dem defi leneen. Nee na loolu gàkk xol la, gàkku xol. Nee na xol bu gàkk la, te xol bu gàkk nag wal iyaazu billaahi, Yàlla na ci Yàlla musal. Nga xam ne ay murit ay jóge fee gox Ndakaaroog Kawlax ak fu ne murit dafa bàyyi ko di dikk ci dëkk borom Tuubaa bi ngir am pas-pasu ñu laabal dëkk bi. Yow nga dëkkee dëkk bi, kon nag kenn waru laa jiitu ca loolu. Kon mun waa dëkk bi nañ leen farluwaat te bàyyiwaat xel dëkk bi, maanaam lu nu man ci maanaam di ko laabal biir ak biti, ñu góorgóorlu suñ kem kattan. Daa mel ni sax lii ñuy jox njabootu Cheikh Fall muy nu sunu ñun ñii ñuy ñëw dina ko seralal day nun ñii day kenn waruñu caa jiitu, kenn waruñu caa man ñun ñi nga xam ne noo faree Tuubaa. Kon nag noo ngi ñaan waa dëkk bépp nañ leen bàyyiwaat xel, maanaam laabal barab bi te ji góorgóorluwaat te tey bàyyiwaat ko xel lu ñu man suñ kem kattan, suñ lu ñu man ak lu ñu mënut ñu def ko ci dëkk bi ngir maanaam mu dëppoo bëggu sëriñ bi ci lim bëgg mu mel ni ko ci ak laab. Kon noo ngi nuyu ñëpp tey balu xaq ñëpp tey jégalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa baraka.
Jërëjëf sëñ Saliou Lam, jërëjëf sëñ Modou Mbenda Badiane sama nijaay, jërëjëf Baye Ibrahima Dia. Di fàttali ne kon tey mooy ñaareelu fanu mbale mi, ndax démb la ci dimanche ji lañ tàmbali woon. Tey jii di altine di ñaareelu fan, lépp nag ci gannaaw gàmmu gi nga xamante ne bii mooy gàmmu gi nga xamante ne bii def amal nañ ko ca Thiès, muy guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa lañ ko njëkk a soññee, xamal na ne su bisub Seex Basiru Fall alxuraan bi jàllee, muy 17 fan ci weeru gàmmu, tombe woon nag defe naa ne alxames ji jàll. Tey jii ñu fas yéene rek incha allahu, wala boog àllarba ji jàll la woon. Tey jii nag ñu fas yéene incha allahu ngir rek yeggale li des ci mbale mi comme démb lañ tàmbali. Xam naa nag mel na ne sori na sax nag. Sori na waaw, ndax tey ñu ngi ci gaar bi. Ñàkkul nag ñu ngi dégloo ba xam incha allah suba fan la ñuy xëyaat, wala nan la ñuy def, waaye loolu lépp ci ndigalal kilifa yi lay bàyyi ko. Baye Ibrahima Dia, wala yow mën nga ñoo wax fu waar wi toll?
Waaw,
comme yow bokk nga ci ñuy soññee ci murid yi.
Waar moom moo ngi des ci ndigal rek, ci ndigal rek la ñuy déglu. Xam nga dañoo am jëwriñ ju ñu jiite joo xam ne ji sëñ Cheikh Abdou Latif, saa su nekk moom day wax ne man Mbakke Mbakke la waaye Baye Fall laa. Kon daanaka moom moo nekk ci bopp waar wi, waaye mi yebal na ay délégation yu bari yoo xam ne ñu ngi wër.
Foo xam ne fi mbali nekk na fa rek mu jotante ak sëñ Fallou Fall jëwriñ ji, su ko dee moom lu fekk fa. Waxtu woo xamee nag Yàlla dogal na lépp yàgg na nag, mën nañ daje barab sàngam. Su boobaa nag fa la ñu yeewee mbooloo mi. Yaar nag mu yebal Bass Abdou Khadir, waaye laa léeg-léeg mu yebal boppam, du ko def ñu mën a jaajëfal mbooloo mi, ñu dakkiwaat leneen. Ndax buñ jógee fii itam ndigal rek la ñuy xaaraat. Kon kër Cheikh Fall mun yàkkamti wu jëmanu fenn ci sunu tool daal, caa su ne ci la ne di déglu baatu ndigal. Waxtu baatu ndigal bi agsee itam ñu dal ci nekkaat rek ci diggante boobu daal. Mamour foofu la nekk.
Jërëjëf Baye Ibrahima Dia ci kàddu yi. Di fàttali ne nag Baye Fall yi di xam le ne dañoo tas, ndax léegi rek laa jot ñoom murit sëñ Aliou ñi ñoom ñu ne ñoom ña nga ca côté corniche ba jëm jàkki Njuga Kebe. Kon sëñ bee leen waaw, nga xam ne yëpp dañoo tas. Waa ki sëñ Mourad Ablaye Fall Ndar itam la ko tàmbalee ci sëñ Talla Ablaye mu fi wutu sëñ Ablaye Fall Ndar, sëriñ Cheikh Bintu, sëriñ ñoom sëñ Talla ñang jëwrin, ñoom ñëpp itam ñi ngi ci côté Janatul Mahwa, ci marché Janatul Mahwa bi. Jàpp ko ndax dañuy tàmbale ñoom ko sëñ Mourad Ablaye wàcc noonu jëm ci marché Janatu bi, wër jëm hôpital bi. Kon fàttali na rek waa kër sëñ Bassirou Fall Alxuraan itam ñoom it ñoo ngi tàmbalee foofu it, waa kay jëm wàcc si ñoom itam xayra mangoog, waa kay mangoog ñoom itam dañuy tàmbalee sax ca Baye Fall ga, fa nga xam fa la bis ba xewoon ca pencu maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc si. Waaye waa kër sëñ Fall bu sàkk ñoom ñëpp ba ci sëñ Abdou Rokhaya, ñoom it ñu ngi ci paaleen ak li ko wër. Di fàttali ne kon Baye Fall dañoo tas fenn fu nekk, équipe ña nga fa tàmbalee ngir ñu daje incha allahu bu ci Yàlla andee. Kon di sant bu baax a baax sëñ Abdou Ndiaye mi newoon ci caméra bi, sëñ Aline Badara Ndim ci taxawaay bu am solo bi. Di fàttali ne daal incha allah ni lañ ko fas yéene setal dëkku sëñ Touba bi, waaye di ñaan sunu borom tabaraka wa taala la sëñ Muntaxa waxoon nekk leen ci rek, waaw, te bu mu laal suuf. Waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima daal fas yéene wuñ mu laal suuf benn yoon, nga xam nañ ne Cheikh Ibrahima Fall neewoon na liggéey leen sëñ Bamba, ndax ku jàng loo gis xam ko, waaye ku liggéey loo bëgg am ko. Waaw kay, kon su ko defee ñu sax ci rek ba dàkk rek ba fekk sunu jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Te itam jàpp naa ne itam li lépp sotti na ba noppi, sëñ Saliou, lépp sotti na ba noppi. Waaw kay, ma ngoog, jërëjëf, sant nañ bu baax.
Waaw, faaw Cheikh Fall def ko, kon lépp sotti na. Waaw.
Alhamdulilah, tubarkalla, jërëjëf, sant nañ bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.